Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaare.
Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, rawatina yéen ñiy suivre seen site bi di Lutte Sénégal TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di am mbégte ak kontaante comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal làmb ak li ci biir. Moo waral tey ñëw fi nga xam te mooy Yëmbal, seet si un grand champion di ndaanaan muy Alioune Sèye Junior bu Waalo. Ñu gis ñu génn ci semaine bi nga xam te ne bi semaine combat la woon diggante mag daam ki nga xam ne mooy Mor Kankang foofee ci arène nationale ak Fallou Ndiaye, Ndiaye production. Avant, pendant et après dañ koy topp jox ko ñi nga xam ne ñu ñuy suivre, dañuy bàyyi xel. Moo tax ñu ñëw xool ko ci lu mu nekk depuis combat bi, après combat bi, lan lay wax ñi nga xam ne mooy supporter ak naka la préparé woon combat bi ba génn si. Dañ koy bàyyi mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Mbër, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw Thier, maa lay fay. Gannaaw ba sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant sunu sëriñ Mame Malick Sy, santaat sunu sëriñ sëriñ Babacar Sy, di wax Yàlla na Yàlla yokk ay leeram ci barke Yonent bi. Waaw, sant waa Yëmbal yëpp, waaw.
Alioune Sèye Junior bu Waalo.
Waaw, Alioune Sèye Junior bu Waalo, Alioune Sèye Junior bu Yëmbal, waaw, doomu Yëmbal bàyyi nii toog, waaw.
Mais Alioune Sèye Junior, dañuy ñëw tuuti sa digganteeg Mor Kankang. Nga jóge woon ci défaite bu xawoon a metti muy sa digganteeg Tidiane Faye. Ñu gis nga ñëwaat jël lu gën a metti muy sa digganteeg Mor Kankang. Lan moo la ko jëloo?
Waaw, xam nga, avant tout damay jéggalu ndax démb def naa benn sortie boo xam ne baaxul. Xam nga, sama yaram moo tàngoon, xam nga tamit, te tamit mbër bu bëree, mbër bu préparé combat am lu mat ay 4 mois, 5 mois, ndax avant koor gi ba tey ñu ngi préparé suñu combat. Yàlla def ñu bëree am ndam, combat bi demee nu mu demee. Génn naa nag wax lu ma warul wax arbitre bu arbitre CNG bi. Waa CNG maa leen di jégalu baax a baax, di la wax dem, di la wax keroog ba may def sortie bi sama yaram moo tàng, mais tamit melu ma noonu. Xam nga, man ku ma xam-xam ne ci taalibe la ma xamee. Xam nga, sama yaram moo tàng, ma wax lu ma warul wax. Maa ngi jégalu arbitre bi, di jégalu képp koo xam ne yaa ngi CNG, maa ngi ni jégalu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, képp koo xam ne dégg nga vidéo bi mu nga am dara loo ci rafet, loo ci ñaawlu, maa ngi jégalu. Man wax naa, mais tamit melu ma noonu. Man ku ma xam-xam ne man taalibe Serigne Babacar Sy laa, kenn xaw ma ci violence, kenn xaw ma ci lu ñaaw. Xam nga, sama yaram moo tàngoon, wax naa lu mu war wax, maa ngi jégalu bu baax a baax.
Yéen a far.
Waaw, te man ak ñoom ñoo far. Grand Malick arbitre moom sama père la, sama xarit la. Maa ngi jël jégalu bi teg ko ci loxoom, di wax maa ngi jégalu waa CNG, di jégalu arbitre boobu noonu, arbitre sama combat bi. Ñun ay nit lañ, ay nit kese lañ de, dañuy juum. Xam nga, maa ngi jégalu waa CNG bu baax a baax a baax a baax a baax. Maa ngi jégalu ci kàddu yi mu wax démb, maa ngi ci jégalu bu baax a baax. Képp koo xam ne sama fans nga wala sama nit nga, nga dégg vidéo mu nga am loolu loo xam ne mett na la ci, maa ngi jégalu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, jégalu ñëpp.
Il n'y a parfait, nit matul, doomu aadama rek kese la, day juum. Xëy na nag nee na wax na ci biir wax, wax lu nga xam te waru koo wax mu juum. Nañ xam ne dafa juum, doomu aadama kese, ku dul doomu aadama rek moo dul juum, moom doomu aadama la, day juum. Kon ñu ngi koy jégalu, di jégalu waa CNG bu baax a baax li nga xamante ne bi jot na koo wax. Mais Mor Kankang la moo la ko jëloo?
Waaw, Mor Kankang kenn jëlloo ma ko, moom moo daan di ma laaj. Xam nga, daan di ma laaj, daan di ma laaj ba Yàlla def sunu combat war a taxaw, mu taxaw. Fallou Ndiaye ba Fallou Ndiaye ci 3000 la ma woo, combat bi taxaw. Waaw, ñoom ñu waaw, non, dégg lu ma la wax, kuy wut fu mu fanaan ak tëjal bunt bi du leen boole. Waaw, Fallou Ndiaye daf ma woo, matu sax 3000, ma ne ko pare naa, mu ne ma waa baax na, naa la woowaat. Si la combat bi taxawee. Combat bi taxaw nag, mu ngi nekk, mu nekk di wax. Xam nga, waxoon naa ko ci biir wax, ne woon naa ko ba nga dalee bëre ba tey yaa ngi doog am combat. Te effectivement àdduna yëpp xam nañ ni Mor mu ngi doog am combat. Waaw, ndax combat bi génn na di wax lu ne, jëfuru di wax lu ne, ndax ku ne xam na combat boobu noonu, combat ba barki démb bi, ku ñëw foofu xam ne Alioune Sèye Junior ku respecté loon combat bi la. Waaw, ku respecté loon combat bi la. Waaw, ndax ñoom ñëw nañ pour yàq làmb ji. Boo xoolee làmb ji amoon na coow, benn waaye génn na fa béjjën, bëgg a jam booy bi mu àndaloon. Xam nga, ma buux ko, dékku jam bi.
Mais est-ce que yéen nekku yéen doon ruube?
Waaw, non, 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 de ruube. Xam nga, làmb loolu lépp am na ci ba mu des ay béjjën. Xam nga, sottante gàllaaj, xam nga, ruubante am na, mais ba mu des génne béjjën. Béjjën boobu noonu tey, man tey sama yaram bu dëgërul woon, kon tey du ma bëre combat bi. Soo gisee, boo xoolee ci biir géew bi, ku yor vidéo yi na ko génne. Saa su ne man maa ngi calmé, maa ngi calmé gars yi, ndax xam naa ne bis bi sama bis la. Waaw, te man leeroon na bis bi sama bis la. Làmb nag moom, làmb nag mënul am ñaari jël, benn jël rek mun am, mooy jël bu njëkk bi. Toog di bëre moom amul fenn. Waaw, amul fenn.
Loolu dinaa ci ñëwaat, jël bi leer nag leer, dinaa ci ñëwaat. Mais nga ne bi nga ko jëlee, ñeneen ñi ñu ne Alioune Sèye est-ce que war na jël Mor Kankang?
Waaw, ndax coow li bëri woon na trop, ndax sama entraîneur Arona Sall sax àndu ci woon. Waaw, ndax nekkul woon man ak moom, mais xëy na tamit man Làmb moom waroon boole ak moom rek, boole ma ak moom. Xam nga, làmb moo ñu waroon boole, boole nañu. Te booy bu nekkoon ci dynamique bu baax la, ñu leen di favoriser. Xam nga, mais keroog moom xam na ni mu ngi doog am làmb. Mu ngi am, te waxoon naa ko di nga xam nga ni yaa ngi doog am làmb. Waaw, mu ngi doog a daj. Waaw, daj na lu dégg naa muy def sorti nag di wax lu ne da gis ay xajak de. Waaw, xam nga mooy loolu.
Diaz, combat bi am na lu mu doon defaat ci carrière am ba tax bi nga ñëwee bi ñu sumee ko, état bi ñu doon gis ci Diaz ak bi dafa gën a yokk.
Déggoo lu ma la wax, nee naa la ban corté ba pare dama pees 105 kilos la ba ban corté ba pare 105 kilos. Barke alxuraanu karim. Après samay encadrement, xam nga dañuy gëj a gisee. Après ban corté ba pare ñu gisante, gars yi ne ma poids bi nga jël nii du nekkul mooy bëre, mooy nekkul mooy bëre Mor Kankang. Mor Kankang da nga war a léser, bàyyi ko bëre bi nga daan ko. Xam nga, soo xoolee man ba ma dalee bëre ba tey, ba ma dalee bëre ba tey, ku nekk ba nga ñëwee dalee ñëw sama làmb ba tey, ba ci mbapat ba tey jii nii, mosoo gis Alioune Sèye Junior arbitre ne pire mu taxaw. Man foo na foo musaan nekk dama la fa fekk. Waaw, xam nga, ñëw na forcé lu mu mënul, toog na yeggal action. Te nit ki boo toogee da ngay gën a am doole. Te man ba muy toog laay bàyyi mu yeggal action bi. Xam nga, ba muy toog, waaw, ba muy toog si la fes bi laa. Ndax boo xoolee ba mu àggal action ba ma daanu tey, mënoon naa dem ba sama kër doo gis jël bi. Mais ba muy toog yaa ngi gis ba jëlee amee, dama ne arbitre bi gis nga ko daa daanu. Boo xoolee fes bi yëpp mu ngi takk suuf, te loolu noonu dafa bokk ci règlement yi. Dan waaw, dan nañ la tey boo dee bëre nit ki mu féetale suuf, toog ci tànk bi sax, moom nee na ci tànk bi la toog. Bu toogee ci tànk bi sax loolu defet la, ndax maanaam loolu ci kii la bokk, ci règlement yi la bokk. Xam nga, boole ko tamit nga teg sa ans bi yëpp takk suuf. Xam nga, mais nag action bi nag dafa gaaw, arbitre ay nit lan, mais ñun ñu fa nekk, ñun ñu dem bëree. Ndax boo xoolee, soo xoolee xoolaatal ba site bi amee ba ma jugee, dama ne arbitre bi xool ko taat bi kii bi daanu na. Ndax maanaam mënoon naa ñëw ba sama kër, gars yi naan ma kii dafa daanu ak daanu wul. Xam nga, mais man xam naa ni man xam naa ni kii dafa toog, ndax maanaam poids bi mu ko sëf. Boo xoolee kii, nu mu tuddati, Mor Kankang, Mathia Pereira moo ko gën a diis. Papa Boy Djiné moo ko gën a diis. Ñoom ñaabu ndaw, xam nga, ñoom Taaliba Seex, xam nga, ñooñu laa dem kontagal si combat bi. Xam nga, ñoom Gédé, xam nga, waaye xam nga, maanaam man xamoon naa ne combat bi lu mu metti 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 laa la waxal, benn ndam mooy am te man maa ko jël. Waaw, tax ba soo ma te boo jour boobu boo ma xoolee xam ne maa njëkk a ñëw, maa njëkk a simmeeku, maa njëkk a pare.
Mais li jaaxal gars yi, Alioune Seye dafa bàyyi Mor Kankang rek di diriger di def.
Waaw, mais maanaam xam nga bu ngay bëre làmb, àdduna yëpp ne la jox ko favori. Muy wër di wax rek, ndax boo xoolee ci ay waxam mu ngi naan Alioune Seye dafa diis, te moom moo waxoon Alioune Seye Junior du ma taxaw ak moom. Alioune Seye Junior dafa diis, Alioune Seye Junior mbër bu am ngemb la. Dégg lu ma la wax, nekk taaliba Serigne Babacar Sy rek doy na am ngemb. Xam nga, fii nag làmb nag moom daanu ak daan la, mais man xam naa ni Mor Kankang man ak moom bis ba waxoon naa ko dinaa la weer, te demee te noonu la demee.
Mais tamit est-ce que tamit gars yi ñi ngi doon xaar maanaam Alioune Seye di jeexee diggante Mor Kankang ci ay daan nag daanu?
Waaw, ndax maanaam soo xoolee combat bi ni ma ko bëree, ku ma gis day xam ne carrément tey dan ma yab, nan ma yab ba tey. Waaw, gis nga, ànd ak waa Yëmbal, xam nga, ànd ak waa Géejawaay, xam nga, ku nekk benn wax la may wax: teeyal lamb ji, sa lamb la, yaa ko moom. Kii tey mënul bëre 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 ba jaaxal la ci bëre. Li la war mooy bul ko jëlee, taxal mu ñëw nga daan ko. Te effectivement noonu la demee, moo forcé ba daan boppam. Waaw, ndax maanaam yow tey mënoo bëre koo xam ne mu ngi ay 103 kilos wala ay 100 kilos. Yow tey nga bëgg a wàcc suuf. Te combat bi dañ ci liggéey lu baree bare, liggéey ci lu baax, ànd ceeg mafia bi, ma mafia Talla Diop bi, grand Talla, xam nga, ànd ceeg sama gars yi, demaat Géejawaay, gars yi dina tasaat, dina rey. Waa Alioune Seye 2 sonn ci làmb ji, xam nga, Maguette Seck, Boy Niang, Lac de Guiers 2. Xam nga, combat bi nii ñi mu jaraloon dafa bëri, te maanaam lépp lu ñu ci bëggoon rek suñu borom defal nañu ko, ndam lañ ci bëggoon te am nañ ko.
Kon jàpp nga ni yow da nga am ndam ci kaw Mor Kankang, def nga sa recours.
Waaw, non, maanaam loolu moom du ma ci wax, ndax am naa ci am naa ay kilifa, am naa staff. Yaa may dégg, ku gis combat bi nu mu fa demee xam ne carrément ndam li ñun ñoo ko moom, te ñu ngi koy savouré. Xam nga, làmb nag moom ñaari ndam mënul am ci benn bés, benn ndam rek moo mun a am. Man kay li ma metti mooy ci bis ba foofu lan ma waroon jox sama victoire. Waaw, fa la gën a neexee, mais nag.
Dafa mel ne sax sa course nanguwul de.
Non, dégg lu ma la wax, Sama coach amul caaxaan. Daan nañ ma fi, daan nañ ma fi, mu ñëw ne ma jugal, yaa maye sa làmb, li ma la waxoon defoo ko. Xam nga ku am full la. Ku entraîné wul, dégg lu ma la, ku entraîné wul samay nekk si du ma la yóbbu. Mais soo xoolee combat bi nii nu mu ko joxe cër, am ci confiance, xam ne carrément problème pare na. Xam nga dama bëre ba ci guddi ga mu woo ma, mu ne ma kii dafa toog. Te boo xoolee avant arbitre bi joxe victoire, wax na ko kii dafa toog, ndax moom mu ngi woon ci siège bi. Xam nga mbër bi Mor Kankang bu demee ba naan man xale laa, victoire si géew bee dàq bu nu koy joxee CNG nag, loolu xam nga xam ni kon carrément moom xam na ni ñàkk na bis bi.
Nee na combat bi kii bi ngemb li xaw na diis.
Waaw, mais maanaam.
Nee na day tëdd guddi sax di gént ay xaj di xeex rek.
Maanaam xam nga Thier Mor ñi fi bëral ñëpp, ñi fi bëral ñëpp, soo xoolee action yëpp nga xam ni moom da leen a nelawal. Barki sëñ Babacar Sy de non du teel ma jug de combat bi, xam nga kañ laa ci jóg. Avant Tabaski dese 2 semaines, ndax dama commencé woon feebar naa fi fii tëdd fii sampay biteel. Xam nga barki sëñ Babacar Sy, ku dee ak sa bàmmeel, feebar naa fi sampay biteel, sama yaram bi di génn ay taab. Xam nga billaay walaay, ndax combat dama ko tegoon ci entraînement laa ko tegoon. Mais nag man am naa ay mbokk, man am naa ay mbokk, man Tiwaawan laa dëkk, Kër Matar. Xam nga ba ma xoolee tamit xam ni carrément man mii lii du neen ak neen. Waaw, tëdd fii feebar, tëdd naa fii 3 jours, 4 jours, ba sunu waa kër naan ma doo bëre. Barke alxuraan ko sama grand bi toogoon fii, fii leen toog ñoom ñëpp, ñëw ne ma combat bi da ngay bëre wala bëre. Man leen sa waay, man su ma feebaroon 15 mois, man Mor Kankang mënu ma daan. Barke alxuraanu karim, ndax bis ba man xam man leeroon na ma ni bis ba du ma daan. Xam nga ñu ñëw ne ma ah kon ko yaay bëre, ñoom moom loolu la, ndax suñu kër kenn xamu fi bëre. Man la Yàlla dimbali, ah Ama Dia dem bëre ba bàyyi bëre, man ma ñëw di bëre. Ñoom sport football la ñu xam. Chaque jour bu ma jëlee combat du ma danaa ma ah yaay bëre, boo paree pare nañu. Xam nga ba ñëfi toog ñu ne ma da ngaa feebar doo bëre, man la noo damay bëre. Ñu wax ko ba pare, waxtaanee ko ba pare toog, ndax man lépp lu may wax rek dama ko waxtaanee ak samay mag, ndax ñoom laa am, ndax man maa fi gën a nekk xale ci sunu famille à part waaw, man maa gën a nekk xale ci famille bi. Waaw, xam nga lu may def damay waxtaan ak ñoom ba ñëwee fi ñu waxtaan mu ñu xam ne carrément kii kat pare na pour bëre. Te man jàmbaar laa, man musuma yàq làmb, musuma yàq làmb te du ma yàq làmb. Ñu demaat 2 jours, 3 jours, ma am taab fii ci sikkin. Barki alxuraan karim, xoola taabaat ci pokotaan. Xam nga ma xam ne lii du neen neen. Ma jóg nag ànd ak samay mbokk, ànd ak samay mbokk, te moom mu ngi wax lu nekk, ay xaj la dem gis ak ay kii nangam nangam nangam.
Nga jógee nag commencé na def effet de.
Déglu ma la wax, man déglu ma la wax, man li ma man tey li ma dem jokkalante du ma ko wax. Ji nga Mor, li ma wax lépp defu ko. Fii la ma wax yaay yooru doo dara nangam nangam, bu arbitre ne prime nga xam ne dama lay yenoog nangam nangam. Yi nga Mor, li ma ko may laa la wax. Egg na fu sori, may foo ak moom. Wóor na alxuraan boo xoolee Mor li maanaam fii li ñu bëri yëpp jàpp ma ko. Day def rek may dindi. Waaw, te xamoon naa ne yàgg-yàgg, ndax maanaam man dama ko jàng. Maanaam man dama ko jàng, xam naa ne buy bët droite lay bëttee, gauche bi munu ci dara, munu ci dara. Xam na ni carrément ki mu ne mbëral da maanaam da koo xam. Waaw, xam nga, waaw.
Léegi xaj yeeg di génn di xeex ak nit ñi, ma looloo ma jaaxal man.
Waaw, loolu ay wax la rek, ay wax la rek. Man ci famille bu set wicc laa bokk, may Haalpulaar. Xam nga famille bu set wicc laa bokk, nekk Haalpulaar, ngay bëreek Alioune Seye naa da ngay gis ay xaj ak ay kii. Xam nga yooyu noonu, loolu rafetul quoi. Ay ba ma dalee ba sama xel mi day génn, waxu tàppet dëgg lay wax, waxu tàppet lay wax. Xam nga Mor bu mu bàyyi na bàyyi ay supporteram yu nay takk fi dem di bëre di jàmmaarloo. Xam nga ay xaj ak ay jour ba sama xel mi day dem ak gars yi ñoo may tàpp ak nangam nangam, loolu lépp ci làmb la bokk. Yaa may dégg? Moom ba muy bëreek dab daan, ba muy bëreek dab daan, nu mu ko def? Dab daan da koy dóor muy daw di génn. Xam nga dégg loolu, nee naa la Mor ñaari kombaam la mo seetaan dëgg, ñaari kombaam mooy ba muy bëreek Looso ak muy bëreek booy bu maanaam booy yëmbal boobu laay doog a xam Mor. Xam nga waaw. Waaw, mu topp nag di ma laaj di kii, xam nga mooy loolu. Te ban bëree xam ne ni carrément waxoon naa ko am na combat.
Ginnaaw loolu léegi ku des ak fan nga jëm?
Waaw, fi ma jëm, man nekkatuma ci làmb di laajte. Li may xaar kay daal mooy maa ngi wax waa CNG sama victoire ñu jox ma ko. Non, loolu am na ñu si nekk. Sama ménagère mu ngi fi di ma dégg, sama mag Ama Jëm mu ngi fi di ma dégg, sama entraîneur Arona Sall mu ngi may dégg. Xam nga ñoom li ci war ñoom ñoo koy def. Waaw, mais daal man ñun daal ñu ngi toog déggul te xam na ni ñu ngi savourer suñu victoire. Waaw, ñu ngi koy savourer. Toog di bëre moom amul fenn. Waaw, ku des daal mooy ku ma làmb booleel.
Ku ma làmb booleel.
Am na ku nekk ci xelam.
Non, maanaam ku ma làmb booleel. Ku ma làmb booleel rek ma bëreeg moom. Waaw, ku ma làmb booleel rek ma bëreeg moom.
Promoteur bi loo koy wax?
Waaw, Fallou Ndiaye tamit ku baax la. Ku baax la, ku amul benn problème, nit maanaam nit ku dëggu la. Lépp lu ñu waxante woon di def, maanaam def na ko. Waaw, man kay maa jégalu, mooy dernier sunu dernier face à face bu amoon 2S ñëwuma, te boobu wax waxtaan nañ ci, xam na nu mu demee. Si loolu rek laa koy jégaloo, mais à part boobu lépp lu mu waxoon man ak moom def naa ko. Waaw, ñu ngi koy ñaanal mu dem ba raw ci promoteur yi, ndax moom ku ne xam ne journée Fallou Ndiaye moom ñëpp ci bëgg a bëre. Journée bu neex lay doon, te keroog sunu làmb, làmb ju neex la. Ñu ngi koy ñaanal bu déwénee mu tëgg roi des arènes. Ñu ngi la koy ñaanal ci barke sunu sëriñ, sëriñ Babacar Sy. Waaw.
Looy wax te laajuma la ko, loo bëggoon wax te laajuma la ko?
Waaw, lu ma bëggoon wax daal mooy man daal combat bi, képp ku ñëw xam ne Alioune Seye Junior pare na, pare na làmb ji, def na lu mu war a def. Xam nga, ànd ak samay mbokk. Alioune Seye 2 ku sonn ci làmb ji la, Boy Niang ku sonn ci làmb ji la. Boy Niang sonn na ci làmb ji, ci entraînement yi, sonn na ci lépp. Yaa ma dégg, Talla Diop, xam nga, grand da Abondoy, sama doom yaay Abo tamit sonn na ci làmb ji. Fu mu nekk day taal motoom, ñu dem entraînement. Xam nga, ku ci mel ni général armée, xam nga, sama mafia bi ñoom Amady, xam nga, gaa yëpp daal ñëpp guy 95 dafa am combat, Yàlla na ko suñu moom defal ndam. Te tamit di ñaanalaat Papa Boy Djiné, Papa Boy Djiné, man daal maa ngi ci woo sama ñi nga xam ne ñoom laa am muy waa Yëmbal, ñu ñëw supporter Papa Boy Djiné. Ñëpp ñu àndandoo fii en masse, jugandoo Yëmbal dem seen supporter ko. Ñu ngi ko koy ñaanal, Yàlla na ko suñu borom defal ndam. Papa Boy Djiné sama xarit la, sama rakk la, waaw, sama doom yaa, nit ku baax la, ku amul benn problème. Waaw, ba ma bëree ba tey, démb déggante nañu, jour làmb ci guddi gi déggante nañu, mu am lu ko metti trop, mais nag lépp loo xam ne mais metti na ma dimanche, Yàlla na neexee noonu le 6. Ñu ngi koy ñaanal, di ko ñaanal Baye Ma Ndiaye. Waaw, di ko ñaanal daal képp koo xam ne am nga combat sunu ikiri Waalo, ay caat bu Waalo, xam nga, di ñaanal armée, Yàlla defal ko ndam ci combat mook mbay guy gi. Xam nga, caat daaw dafaal moom sama rak, sama xarit, combat bi tamit sonn na ci. Xam nga, combat bi maanaam ñi si dugal seen loxo dafa bëri, ndax boo xoolee keroog Alioune Seye ni mu ñëwee, nga xam ne tey dañ ko yab, dañ ko yab bu baax a baax a baax a baax. Waaw, mais nag damay jégalu supporter yi nga xam ne xamuñu woon dayo combat bi, ndax ku nekk dana wax da nga ko war a attaqué, da nga ko war a def nii, mais maanaam nee naa la làmb bis bi moo laajoon tey taxaw, te xam naa ni Mor day bëre ba daanu tey, ndax jàmbaar la, jàmbaar la, Mor jàmbaar la, champion la, ndaanaan la, mais nag dafa war a changer tuuti communication. Communication bi dafa bëri, xam nga, ndax booy bëre ak Alioune Seye ngay wax rek da nga koo xamul, ndax Lamine Samba waxoon na ko ci léegi Tigre, nee na ko, waxoon na ko: est-ce que xam nga ki ngay bëreel? Man dama daan ay ndaanaan laa daan, may bëreek moom àdduna yëpp kenn d'accord ci. Xam nga, xam naa combat bi fi mu dem yóbbu, xam naa tamit fi mu dem jëmee. Moo tax ma ñëw bëree ko nii, Yàlla defal ma ci ndam bu seddu guy. Waaw, Yàlla defal ma ci ndam bu seddu guy. Maa ngi koy ñaanal su amaatee beneen combat, Yàlla na ko suñu borom defal ndam, mais na nga wàññi communication bu bëri bi. Loolu rek laa lay ñaanal. Waaw. Waaw. Beneen bi mooy damay wax waa làmb, di wax supporters yi, di leen wax Fatima bu Kewel Info ñoo bokk ndey ak baay. Xam nga, mu nekk ku sori ci man, xam nga, mais su ma amee combat moom yoonam nekku ci ak samay adversaire. Moom li mu am mooy liggéey, te xam naa ni man leer na ma ni ni ma def noonu la def mbër yëpp. Xam nga, ni ma def noonu la def mbër yëpp, mbër yëpp ay càmmiñam lan, ay góoram lan. Xam nga, keroog maa ngi dégg bool boole di ko menacé, di ko saaga ay ndey, di ko, xam nga, rafetul quoi ci làmb, rafetul ci làmb. Kooku day liggéey liggéeyam. Man ba may ñëw ci làmb, Fatima ñëwagul ci site internet yi. Xam nga, dama bëgg ñu may ko jàmm. Wax dëgg, ku nekk def ko kon sa jigéen, ndax ñun bëri ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Xam nga, sama rakk seen rakk la. Xam nga, kuy dégg, kuy déggante ak ay Balla Gaye, Eumeu Sène, ay Bombardier, di ko woo téléphone muy waxta di communiquer ak ñoom, asantuma ak mbëri ndaw yi, nañ ko may jàmm ak supporters yi. Xam nga, loolu rek laay ñaan waa àdduna, ñu bàyyi ci xel, bàyyi jàmbur. Xam nga, loolu rek laay lancé di leen wax ñoom ñëpp nañ ko def kon seen jigéen. Ku ko mënul def jigéenam, nga bàyyi ko ci jàmm.
Xam nga, moo gën mu ngi liggéey di daan doole, moo gënoon muy def leneen. Te xam naa ne ku am fulla la ci maanaam ci li muy def. Xam nga, nga bëgg gars yi ñu may ko jàmm. Mor Kankang, nga wax sa supporter yi ñu may ko jàmm, bàyyi jàmm bu ñuy saaga ak dégg di ko menacé. Waaw, moom jigéen la de, mais du ragal de, ndax fi mu bokk la. Waaw, amul lenn loo xam ne dëgg da koy sóoraal doomu aadama, du tooñ kenn kenn moom, mais képp ku ko laal di nga laal laalaaki. Loolu moom bul sax xalaat. Waaw, mais di sant na gars yi jàpp ci combat bi. Waaw, gars yi jàpp ci combat bi. Waaw, ku ci mel ni sama gars yi, ñoom Ba Ibra, Omar Fall, Papa Sey, xam nga, Galas Lufa, Papa Ndiaye, Momi, Alaaji Njaxat V, xam nga, staff bi dafa yaatu quoi. Prési aw ma fayam moom it. Xam nga, gars yi lekk, gars yi mooy loolu quoi. Gars yi jàpp nañ ci, di gërëm tamit ku ci mel ni ministre Amadou Hott, di gërëm madame Hott, Modou Mbène Diop, Serigne Mbacke Ndiaye, Ilimane Bara Gaye, meeru Yëmbal, xam nga, waaw, Omar Sow, di sama xarit, sama sëriñ, Serigne Cheikh Gallo Thiaw Laay, moom tamit jàpp na ci bu baax a baax a baax a baax. Sant gërëm waa Yëmbal yëpp, di gërëm sama gaay yi, sama nitu démb yi, ñëpp maa leen di gërëm. Waaw, ñëpp maa leen di gërëm.
Madame dina la mere.
Non madame, non.
Depuis ñaata mois?
Non.
Bàyyi ko dem préparer comme.
Waaw, non madame.
Comprendre la.
Non, madame Yaay Fall la. Moom tamit maa ngi koy gërëm bu baax, wax di gërëm tamit famille ñu ngi Italie, ku ñu may sama goro temps Fatou, temps Asu Mbay, xam nga, ñoom temps Khady, temps Asu, xam nga, Mami Diallo, série Pape Diaw, xam nga, Kenza, série Papa Cheikh, xam nga, di gërëm ñoom sama famille jabar yëpp maa leen di gërëm, di gërëm sama soxna, di gërëm Mamadou ak soxnaam Maam Jaara, xam nga, Aysata tamit maa ngi koy gërëm bu baax a baax, di gërëm sama famille jabar yi nekk Italie yëpp, ñëpp maa ne ak sama goro, sama papa, sama xarit papa Adama Diallo, maa leen di gërëm, di gërëm tamit papa Séri Julia, papa bu xees, papa bu ñuul, xam nga, ñëpp maa leen di gërëm, di gërëm daal kooku képp koo xam ne jàpp nga ci combat bi rek maa leen gërëm, Moustapha Sall, Ablaye Thiaw, Serif Sy, Mor Dieng, Abdou Dakar, maa ngi gërëm ñëpp, képp koo xam ne sonn nga si lamb ji rek maa leen di gërëm. Waa pompe bi moom mention spéciale, waa pompe bi mention spéciale ak waa Free Life, gërëm ñëpp, di jégaluwaat waa CNG, maa leen di jégaluwaat bu baax a baax, man a yéen ñoo far, maa leen di jégalu bu baax a baax, jaajëf.
Li may tëjee mooy comme fi mu wax sànq rek, muy ci Fatma Dia, moom ndaw la, gëm boppam, gëm liggéeyam, amul lu dul liggéeyam. Am na droit nag, ki nga xam te ne bi mooy frère am di deretam, ñoom ñaar ñu bokk ndey ak baay, am na droit su amee combat mu faral ko. Kon nañ xam ne liggéey moo ko tax a jóg, liggéey moo ko ñor, te mosul dugg ci naka sulul noonu. Nañ ko may jàmm ak salaam, moo gën ku nekk di woote di menace wala ngay wax. Liggéey moo ko ñor, liggéey moo ko soxal. Am na nag droit deretam su dee bëree mu far, mu féete fi mu far, te wane wu ko sax nag, xam na lim xam, nekk na ci lim nekk, jàpp ci lim jàpp. Dañ ko may jàmm ak salaam, may ko aafiya. Sinon ku ko laal, gis ngeen bii, gis ngeen bii, ku ko laal maak yow la. Jaa ngeen jëf.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara.